Suma qasat qulubukum min ba'di zaalika. Foo yee seen xol yi ci dëgëraay kal hijaarati comme xeer la. Téet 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 doj xel yi dañ mel doj ay loolu mooy billaay billaay kii li nga xamante ni mooy li nga xam ne mooy ñun fi lañ jëm si. Dafa am solo trop pour ñu xam fi nga xamante ni fi lañ jëm si. Xam nga lu tax boo xamee fi nga jëm si, aywa téyel ma fii. Kon nag lii day xol yi dañoo wow na nag aw asadu xaswatan sax. Wax dëgg de, xol bi yéeféer moo gën a dëgg doj, ndax doj léegi boo ci doole pikk mu toj, waaye ci nga xol bi yéeféer ren rek xanaa, waaye tànk loo ko tëj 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 buy tijji rek xol ba gën a dëgëraat def lu bon. Moo tax kaso dañoo wax ne moo ci nekkul sa doom bu mu dugg kaso, kaso day wool xol, ndaxte boo fa demee lu caay-caay boo gisul nga gis koo def caay-caay gën a mag nga jàngat kooku caay-caay. Kon nag xol moom baaxul bu fekkee dafa mel na comme doj. Fa yakkal ijaarati aw asadu qaswat, wala sax xol yi ñoo gën a dëgër doj. Ñu ne ko Yàlla loolu neex naa dégg, mu ne waaw. Wa inna minal ijaarati am na ci doj yi lamma yoo xam ne yëtta fa jëra dina bala muy coom al anaar yolde, am na ci doj yoo xam ne yolde da ciy génne. Ah, wax dëgg Yàlla, xol boo xam ne ngëm Yàlla du ci génnee moo gën a dëgër doj, ndaxte ndox may dundal xol mooy iman ak taqwa. Tey nag xol bi dafa dëgër ba ngëm Yàlla mënu ci daw. Kon nag doj yu nga xam ne mu nga nekk fële ndox ma da ca daw moo gën kat, moo gën a nooy. Nga ne waaw. Wa inna minha am na ci doj yi lamma doj yoo xamante ni yësa ko day xotteeku xar fa yaxru jigéen ni mi ne co almaa ndox bi maanaa daana. Kon nag wala boobu laa ko ah la may dafa mu koy bale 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 ndox daf cay balee, bii nag dafa xotteeku moom. Xam nga lii, xam nga lu ñu bëgg a indi xeetu ngëm Yàlla yi, ngëm Yàlla ak biti ba, ngëm Yàlla ak biir ba, ak ngëm Yàlla ak biti bi biir moo ko loolay wax ndax ngeen xaw a dégg tuuti loolu. Am na ñoo xam ne ñuy xotteeku yaxruju minu almaaw. Wa inna minha am na ci ma lamma yahbitu yoo xam ne dañuy këppu min xasiyat lay ndax rek laal. Am na dañoo xam ne dañuy toog Yàlla ñu xaw xaw ne dër ci suuf, ah ndax ragal Yàlla. Léegi dooy gis ko tarbiya ba mu yàgg rek fekk xol baa nga rek dafa toog rek xol ba da rek daal di kii, xol ba kalaate rek mu daal ci suuf. Ñetti xeet doy yi amul. Ok, ana lekk di geer ndox mi ñu naan fu nag fu mu bàyyi ko ca doj. Kon nag ñett yii day dëgg-dëgg Yàlla xol moom amu ko. Xol bu yéeféer, xolab naa fekk, xolab nifaax ak fisku, ñetti xol yii, xolab yéeféer, xolab fisku, xolab nifaax, ñetti xol yii dañoo wow koŋ. Waaye ñetti xol yoo xam ne moom dañoo gëm Yàlla ci lislaam, gëm Yàlla ci iman, gëm Yàlla ci ihsaan, day toj. Ah, ñetti xol la fi indi. Waaw, nañ damaa bëgg loolu nag buñ ko jàngatee. Waaw, ñett yooyu mooy lan nag? Xam nga soo xamee ñett yi, ñetti xeetu doj yi, nga seet nag yow li nga xamante ni sa ruux bi, sa xel mi, sa xol bi, xamal ne ñett yi ñooy li gën a garaaw ci yow. Taa yoo xamante ni nag leer nañ rek sa dund yëpp leer. Moo tax ñi ko présenté ina samaa wal basara wal fuaada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uulan. Sama mooy lan? Mooy dégg. Dégg mooy lan? Dégg mooy sama, mooy ndox. Boo déggee ñu ne dégg, ndax ruuxu mas ngaa gis ruuxu? Ina sama basara du mooy gis, mooy yaram moom la ñu gis. Kon ma ne kii kon koy ku seede bi xam mooy kii ki gisi kañ gisul kële ak ki gisi. Wal basara wal fuaada, fuaad mooy ki nga xam ne moo daan bëgg, bëgg naa, bañ naa, ñett yii kan mooy sax ka dëgg dëgg dégg na kan la, dëgg dëgg gis kan la, dëgg dëgg xol kan la. Ñett yi nag bu ëllëgee ñoo la composé, bu ëllëgee bu loo man la def dama lay laaj. Kon nag ñett yi buñ tojee yow dëgg-dëgg Yàlla, yow ku xam ne su ñett yi tojut yaa gën dëgër doj, ku sa ñett yi toj yaa gën a nooy doj. Kon nag wama laahu nekkoon moom laahu Bi xaafirin de ko sàggane xamaa lépp loo xam ne tàmm nañ ko de, bu leen foog dama leen bàyyi noonu, xaw ma lu xew de, lépp xam naa ko. Waaye da ngay seetlu ñett yu rafet yi rek. Seetal nag, seetal xol yu bon yële rek ñu génne léegi. Nañ demee rey nit ndax bëgg nangam ak yooyu yëpp. Gis nga sa alquran lii nag, afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfala. Waaw, xanaa doomu aadama dañuy seetlu alquran wala xol it dañuy jël ay kànnaar tëj ko. Aha, xol bu amul fëtu du mën a dem. Moo tax tarbiya départ dikk mi nga départ tarbiya rek départ la, dikk def fànnaaw rek xadamul ula la. Xadamul ula nag doo ci aimé yàgg ñu nekku taaliba yu njëkkee ñoo yem, ndax Cheikh Tidiane daf ne ñi ci biti moom foofu la ñu yemoon. Soo dikkee na bàyyi ne ama ana fal aarifu indi, lu ma leen wax fam toll dama leen ko wax nam demee. Ama ana man Ibrahima Niass fal aarifu indi faarif fi man, waxuma aarif indil qawmi, man fa ne fi saati maratan, wa fa ne fi sifati maratayn, wa fa ne fi ismi maratan, ñeenti fànnaaw. Ah, wa asbatul wujooda bil haqaa'iqi salaasa, wa asbatul asmaa lil ismi, wa saaka maqaamun aalim. Bàyyi ne lii mooy hadis moom. Ñun nag dañuy dégg lu baax, waaw ñoom est-ce que ñun àgg naa man, ndax man àgg naa fi wala àgg ma fi? Lii yow yaa war a póolu bu te bàyyi moo ne lii mooy hadis indi. Léegi nag luy fanaaw fi saati ak luy ñaari melo ya ak luy turwa ak wujjóot, ñetti wujjóot yi nga xam ne nga ci saxal benn wujjóot nga saxal ñetti waa asbatu wujjóot bi laa xaayiqi, benn wujjóot moo fi nekk. Kon xaqiqa Muhammad yaak Ahmad yaak xilaaf yooyu ay wax la, waaye benn wujjóot moo fi nekk nag. Noo koy defee nag mooy problème bi. Te mi ngi nii, ñett yi rek mi ngi nii, mi nekk nii. Kon nag nañ fexe li ñu bàyyi wax nañ ko góor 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 gëm ko. Suñ ko gëmut tappale mënul tax ñu dugg fii.